ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames 13 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru mars ci atum 2022. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Des ci tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma soril yuñ sibi jikko yi ak bëgg-bëgg yi ak jëf yi ak jàngoro yi. Allahumma jannibni munkaraatil axlaaqi wal ahwa wal amali wal adawa. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jullit bi jaxasoog nit ñi di muñ seeni lor moo gën jullit bi dul jaxasoog nit ñi te du muñ seeni lor. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: al muslimu ida kaana muxaalitan annaasa wa yasbiru ala adaahum xayrun min al muslimi alladi laa yuxaalitu annaasa wala yasbiru ala adaahum. Rawahu Tirmidi.
عليك بخير ودي لمن ما عن الأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما